Talaat ko, wax ca lu rafet, ndax dafa njaboot. Ni nga xoolee sëñ Moustapha ba def ko nanga ko def, fonk ko, bëgg ko, noonu la keneen xoolee Sonko, gisul dara ci sëñ Moustapha. Mun na ko ooyee pa njomboos, mun na ko wax lu ko neex, mun na ko ooyee lu ko neex, faalewut ko. Comme yow ni nga faalewutee Sonko rek, dafa dem Sweet Beauté, caga la, dafa nangam, yaa tey. Donc foofu la mbir yi toll. Moo tax Rasulullah rek la woon na problème, mu ne ku jiite 10 nit rek neen ko jox cër. Ku jiite 10 nit neen ko jox cër. Jox ko cër. Xam nga lu tax? Buñ la delloo kàddu yi mu metti, te patriote yi kàddu yi ñuy delloo sëñ Moustapha, man mii métti na ma, te duma leen yedd, ndax ñoom seen kilifa du sëñ Moustapha, seen kilifa Ousmane Sonko la tudd. Soo ko tuddee nga wax ci lu waxul, ñoom it si sa kilifa leen jëm. Duma leen yedd, duma fi nekk naan Pastef dañoo réew, dañoo indiscipliné. Non, Sonko, njabootu Sonko gi tudd ko, bu ko tudd toon duñ ko tudd. Léegi nag Sëriñ Moustapha moom wax na la muy wax, dem na tëddi, mais njabootam gi kontaanuñ, ndax fu ñu romb gis ñu taf seen sëriñ, taf seen maam, taf seen baay, neexut leen, luñ ci mën dara leen ci mënut. Patriote itam suba ba léegi ñu ngi ci, bu laalutoon Sonko duñ ko laal. Kon réew mi den koo bokk, neen joxante cër yi nam toll. Kon na ngeen xam ne yéen a am kilifa gu tudd kilifa ak jàmbur, ñu tudd seen kilifa, bu leen mer, muñ leen ko. Su tooñ amee, seen kilifa moo leen tooñ. Bu dee tooñ am na, du xale Pastef yi ñoo réew de, du njabootu Pastef gi ñoo ñàkk teggin de, déedéet, demeewut noonu de. Sa kilifa yow sëñ Moustapha mi tudd Sonko moo leen tooñ, ndax moo tax xale yi tudd ko. Yow kilifa nga, Sonko reconnaître na ko ba xam ne kilifa nga, mu ñëw pour seet si la, nga ne doo ko gis, baax na, amul problème, moom waxu ko, noppil, jeex na, ku nekk jàll ci leneen. Wax ci mbooloo dafay tekki doyadal nit ki ak xeeb. Koo xeeb kilifaam mu xeeb la yow. Lii rek mooy problème bi. Jàngal nañu wax ci mbooloo, alxuraan jàngale na ko. Lii moo fi ne. Buñ fi nekk di ko jéem a yóbbu góos, xacc ko duraat, indiwaat ko nii, non. Gis nga, mënuloo yëkkati sa kilifa yow, wàccee kilifa ak jàmbur. Benn waaye dafa tase mbës di wax ci man, mu ne ko kooku suma sëriñ la. Mu wax wax, mu ne ko dama ne kooku suma sëriñ la, te kafuma ci, suma sëriñ la. Mu ne ko sa sëriñ bi caga la, mu ne ko sa lëfal ndey sëriñ. Waa ji mer. Lan ngay mer? Looy mer? Yow wax na la sëriñam la kay. Yow gis nga ne kii caga la, yow buggoo ko, doomeeraam la, imbécile la, yaa xam, amul problème. Mais moom tam sa sëriñ bi imbécile la ci moom. Fonk sa kilifa mu ngi commencé ci fonk kilifa ak jàmbur. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa respecté woon ñim bokkaluloon diine te doonoon ay kilifa. Ousmane Sonko du sëriñ, nitu politicien la, waaye am na ñoo xam ne fañ teg Sonko teguñ fa seen ndey, teguñ fa seen baay, teguñ fa benn sëriñ ci Sénégal. Waaye nit ku Yàlla mel noonu na doo ko jox cër. Yow doyut la, yaa tey, bàyyi ko mu dem. Bu ci wax, bu ko tudd. Soo ko tuddee ñu tudd la, après dafay métti. Kon loolu mooy li nga xam ne loolu laa ci bëggoon a yëkkati ci ay kàddu, mu dëggu ci man lool nag, ma gëm ko lool.
Li ma leen wax nii, képp ku dem ci yéen seetaani vidéo Serigne Moustapha, di nga gis xissa yi mu wax ci yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Aadama, di nga gis cër bi mu am. Dina wax ci yonent Yàlla Daawuda, téere ya, yonent Yàlla Muusa, wax na ci Asaabul Kahfi. Nga pare ci loolu, mu wax ci yaayol mudassiru, yaayol muzammilu, wax ci astrologie, wax na ci xeetu xam-xam yépp, wax na ci xeetu xam-xam yépp. Sénégalais yi romb lépp luy njëriñ, dem ci yoo xam ne c'est du détail. Loolu amul benn njëriñ. Leneen li ci des, réew buñ ko bokkee, mu am ñu suufe, ñu doyadi, ñu bon, ñu mel ni man. Seen maam yi nekkoon fi def lu baax, seen baay yi ne fi def lu baax, ngeen dem ba ëpp 50 ans di weerante ci mbooloo, mënuñ koo tuddee lu mooy téesante, cëru jigéen la. Rawatina ay kilifa yuy téesante ci mbooloo, ku wax jox sa morom ci guddi gu mel ni guddi gàmmu, dafay métti ci ñi nga xam ne ay doom leen ak soppe, te doo ko mën a lay, doo ko mën a rafetal, doo ko mën a nëbb, doo ci mën dara. Waaw, ñaar ñi ñu war a dimbale, bu ñu tàqalikoo, ku far yàqu. Maanaam xam ngeen problème bi mooy tey sëñ Moustapha Sy Ibnu Abdou Aziz Al Amin ak sëñ Moustapha Sy Ibnu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, bu fekkee dañoo réeroo ci kàddu, ku ne kii jaar gauche, kii jaar droite, waa man mii taalibe fan lay far? Bu ma faree ak Moustapha Moussa Alaaji Abdou Aziz Sy di xas Moustapha mu Cheikh Tidiane, Alaaji Abdou Aziz Sy Al Amin ci boppam moo may mere, Maodo mere ma, sëñ Babacar Sy mere ma, Cheikhu Tidiane mere ma, fu ma jëm? Fan laa jëm? Ñaari paaka yuy laalante, bu ne day gën a ñaw, mais yow mi nekk ci diggante bi da ngay dagg. Maanaam li gën a garaaw sax mooy ñu wax sëñ Moustapha lu bon wala lu ñaaw, mu neex la, neex goog mu neex la, sa xol bi mu ngi yàq ab cër ci sa xol bi. Wallahi lazim, sëñ Moustapha di wax noonu, nga nekk ci ron tànt bi di tàccu, mu neex la, la muy wax sedd sa xol te jaaduwul jëm ci ab sang. Yow mi toog ci ron sëñ Moustapha, boo yàqu du la dimbale. Billaahi munu ci dara, ndax waliyu ñaar rek la mënta yàq. Ñaar rek la waliyu mënta yàq, mënu ci ñoom dara: ku ko tooñul ak ku ko yàqalul. Waliyu mënu ci yow dara. Waliyu mënta dimbale lu dul ku ko bëgg ak ku ko liggéeyal. Soo bëggut waliyu bi, liggéeyaloo ko, mënut laa dimbale. Gis nga, nit ku Yàlla cëral, yaa moom sa cër, mais sa comportement mën na tax ñu xañ la sa cër. Nit ñi ñoo lay xañ sa cër, waaye Yàlla génnewut ko fa. Déggu leen li ma wax. Ok, tey doxalinu Cheikh Ahmed Cissé ak waxinam ak na muy defee moo tax nit mun koo xool na ko dangaa baax te bon, waaye mbaax ak mbon xajut ci benn xol ci benn jamono. Moo tax nit mën koo xool ne ah, am na xam-xam, waaye dafa saay-saay. Moo tax nit mën koo xool ne ah, kii caga la, waaye ndax caga la ci Yàlla, ndax saay-saay la ci Yàlla, c'est autre chose. Mais doxalin wi, waxinam, ca la nit ñi baasewu juge ko, te nit ñi juumuñ. Waaye jugement wu nit ñi yàqul suma cër ci Yàlla. Li ma wax suma bopp nag, nattal ko sa sëriñ rek mu jot ko, nga dégg li ma wax, et puis c'est tout. Ah, ndeysaan si Malick, et puis c'est tout. Kaddu gii, solal ko sa baay, solal ko sa sëriñ rek mu jot ko, et puis c'est tout. Waaye nga foog ne tey éloquence bi Yàlla may Cheikh Ahmed, xam-xam bi mu ko may, njàmbaar gi, fit gi, dégg-dégg bi, bu fekkoon ne duñ ko dégg ci waxu katt sa ñépp sa kooy la lëf la, loolu déggoo ko ci, déggoo ko ci benn cas. Mu ngi toog di nga ko romb rek saa ko ndey ci TikTok bi ak naan doomeraam ci ba di ko tollaleeg ñoo xam ne ñoom xam ne meluñ ni man melu ma ni ñoom, doo ko def.